Sénégalais xale yi yoonam nekku si. Tey fi mu ne nii, buñ tëboon di ko tudd ci ay dossiers yoo xamante ni kenn xalaatu ko woon, moom moo maye buntu, moo bëre maye tànk.
Mais ndax dellu si wu Ousmane Sonko, da nga jàpp ni erreur la, comme ni ko Alioune Tine jàppee? Alioune Tine jàpp na ni moom bu nekkoon conseil wu Sonko, du ko mos a conseil mu delluwaat assemblée, parce que jàpp ni erreur la.
Non, bépp xam nga, dama lay wax ni Alioune Tine wax na ko bu am solo. Xam nga, Ousmane Sonko, bépp acte bu mu def, ah, da koy delloo ginnaaw ci institution yi, parce que Sénégal, li mu dund ci manque de respect institution yi, ci Ousmane Sonko la ko dundee. Sénégal, li ñu dund ci manifestation, fi mu yegg ci degré de ay mort, ci Ousmane Sonko lañ ko dundee. Donc Ousmane Sonko, li gënoon, bu fekkoon am na conseil bu baax, li mu waroon def mooy bàyyi lépp luy politique bi instant yi, dellu ginnaaw, organiser parti am, dem toog organiser wu. Mais malheureusement kenn xamul lan moo xew, parce que parax para xew Ousmane Sonko bi balaa Tabaski, ci diggante 2 fan nga fexe ba bu rox ndollu pëtëx pëtëx yi ba nekk président Assemblée nationale. Ah non, lii ku ci ñaawul njort doon.
Cheikh Yérim de, balaa ñenn ñi di jàpp ni dafa soppeeku comme jamono ji, mosoon na wax ni bi gars yi di doog a accéder au pouvoir, dañuy woon bu doon mooy Sonko, dafay def retrait politique, dem Europe jàng ji, yokkaat xam-xamam, nekkaat yeneen instance, su ko defee mu gën a mën a waajal boppam.
Mais
bàyyi Diomaye ba mu yeggali mandat, moom mu ñëw daal di sam.
Xam nga, Sénégalais yi, coono bi ñuy dund dund ko depuis 2021 ba jon yàlla tey yëpp, Ousmane Sonko la. Xam nga Sénégalais nu mu bëggee jàmm, Sénégalais dañuy naan seen caan, nekk si jàmm. Lu ñu xuloo xuloo, dañuy bokk sëriñ. Lu ñu jàppante ci politique, waxtaan, ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal dëkku jàmm la. Mais Ousmane Sonko, depuis mu ñëw ci espace politique bi, pour division bi dafa bari, fitna yi bari. Xam nga, moom mi ngi koy wax sax ci discours bi naan Sénégal, xam nga, Sénégal dañoo sonn, lu ñu subir dafa bari. Li ñu subir yëpp, moom moo tax ñu subir ko. Ah, te dara taxul ñu subir ko mooy irresponsabilité, moom ñàkk conscience ci responsabilité yi nekk ci moom. Parce que nag il faut ñu nangul ko ni am na ñu ko topp, ñi ko topp bari nañu, donte ñi ngi wàññeeku, mais warul tax moom mu jàpp ni moom xale bu ndaw la, bu mel ni xale buy jàng compter ci ay bâtonnet, tooxi dune bu ne mu dugg ci. Wax bu ñaaw bu ne mu wax ko.
Mais Karim, Cheikh Yérim bi ma la rappelé léegi, da nga jàpp ni discours démbam ak léegi dafa am lu changé?
Non, xam nga Cheikh Yérim, man Cheikh Yérim, man ni ma gisee Cheikh Yérim, dama koy expliquer nga comprendre ko. Yérim Seck amul kenn, man demal seet.
Da ngeen nuroo nag.
Bien avant, ah, maag Cheikh Yérim bul déconné.
Bàkki yàlla, da ko sud rek.
Bul déconné.
Da ngeen nuroo.
Cheikh Yérim Seck, xam nga Yérim Seck Seckeen la de, attention, Seckeen la.
la ko wax.
Xam nga Yérim Seck, dama la benn affaire, man depuis bi opposition bi nga xam ne ñun dañoo nekkoon jàkkaarloog ñoom, Yérim Seck di wax, man gëmoon Yérim Seck, daaw ma ko déglu. Man après déception bu ma am ci Ousmane Sonko, dafa ma mayaat nopp ci mel ne ay Cheikh Yérim, ay Madiambal Diagne, ay Yérim Seck, di dégluwaat ñeneen ñi quoi. Parce que man dama demoon ba du ma déglu kenn, dama jàpp ne Sénégal dañ ko war a changer quoi. Mais après bi déception bi amee, ma gis ñi accéder ci pouvoir bi, ma gis faay yi, gis ndekete ñi yoruñu dara, ko kii vide la, ci laa dem xoolaat leneen li. Te loolu erreur la, dama koy accepter. Yérim Seck dafa nekk koo xam yàlla da ko may. Benn dañu waxante dëgg rek, Sénégal, Yérim Seck mën nga ko bañ, moom mën na laa bañ a neex, mën nga ko waxal mës, mën nga ko, mais analyse politique, xarañte bi ci Cheikh Yérim Seck wax am ñu ko ci am bariwul de.
Dëgg la.
Yérim Seck day wax boo wax la date comme seetkat.
Dëgg la.
Ne la lii day am rupture, day am nangam, day am nangam. Nga gis ko, nañ nangul loolu Yérim Seck nag. Xam nga yàlla dëgg la bëgg.
Ñëpp ko nangu.
Yérim Seck nit la koo xamante ni il est très intelligent. Sénégal dafa soxla Yérim Seck, loolu yàlla def na ko. C'est que xam nga yaa nga naan yàlla may na nit, yàlla may na nit. Sànq yaa may wax ci Sonko naa ma yàlla daf ko may. Yàlla may na ku baax, may na ko bon. Yàlla faalewut loolu bu lay may. Ousmane Sonko par exemple, yàlla may na ko, mais mu may ko lu tax ba bu nekkul ci dëgg kenn du jàkkaarloog moom. Yàlla mayoon na Firawna, yàlla mayoon na keneen. Yàlla buy maye day maye rek, mu yërmande mooy rahmaani rahim, li jëntuwul moom li nekk ci kanamam ci lenn. Léegi nag Yérim Seck yàlla may na ko mu pertinent, am xam-xam, niveau intellectuel am, ba pare am palmarès, jaar-jaar, conscient, ba pare nekk ku Sénégal soxla. Mais Yérim dafa laaj ñaan, dañ ko war a ñaanal.
Lu tax?
Dañ ko war a ñaanal. La ma waxoon rek laay waxat. Xam nga Yérim Seck su ne Ousmane Sonko, Diomaye dafa war a jël, su ma jumee nga gàgganti ma, bu jëlee ba dawal benn mandat, jox Ousmane Sonko mu dawal benn mandat. Yérim waxul lool.
Boobu échappé na ma de.
Dégg nga, Yérim loolu la wax. Yérim dafa ni maanaam li tax ñu naan Yérim dafa changé nii, loolu la dafa wax ci propos mi, mu ne maanaam Diomaye su bëggee, suñu bëggee Sénégal dem, il faut ñu jox Ousmane Sonko mu gouverner. Mais Ousmane Sonko, dëkk bi fi mu jëm nii.
Mu ne Sonko moo légitime.
Waaw.
Moo am légitimité bi. Loolu tamit nañ ko nangul.
Waaw, loolu, mais xam nga Yérim, avant muy wax loolu, dafa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ni, te li mu wax yëpp da ko wax mu nekk ay dëgg yu ñu gis, mu ne expliquer carrément ne Diomaye mënul gouverner mukk, gouvernance bi dox Sénégal, bunt yi ibbeeku, tant que Sonko mu ngi ci gouvernement bi, parce que Sonko day baare liggéeyu Diomaye. Yérim Seck moo waxoon li mu ne Sonko dafa pouvoiriste la, dafa bëgg a dundee nguur, ba pare dafa gis ne affaire yi moo ko yeyoo, ba nga xamante ne nii tey fi mu war a taxaw sax du fa taxaw.
Mu ne tamit Sonko, Diomaye bu xoolee ba Sonko daan ko ci jël bi, doo Diomaye dootul jógati ba faw.
Non, loolu après la wax loolu ci soppeeku bi la ko waxee. Mais ba mu waxoon la mu waxoon avant laa lay wax. Te li mu wax yëpp gis nañ ko. Mu ne léegi nag ñaari kuy ci benn mbalka, Sonko ak Diomaye kenn mënu ci dara. 2026 il faut ñu taxali ko.
Waaw, ma xam na loolu.
Donc kon Yérim analyse dafa pertinente woon, ñëpp gis ko. Te li mu wax ñu gis ko. Ok, waaye léegi Yérim su ñëwee wëlbatiku wax loolu, Sonko di yàq rek nag. Il s'est privilégié nekk ci état yëpp, Sonko utilisé na ko: primature, fonds politique bi, jet privé, logement de fonction yi, 4 4 8 8 yi, def toj-toj yoo xam ni digal police bi ñu dugg ci université bi. Xam nga Sonko nañ ko limogé université di jubilé, mbedd mi nit ñi mel ni Balla Gaye moo daan. Est-ce que xam nga loolu? C'est-à-dire yooyu yëpp xew, Yérim ñëw ci loolu fi xew ba noppi daan ne léegi il faut Diomaye jël jox ci Sonko, il faut mu gouverner kërëb kërëb. Ah ben c'est normal ñun ñu laaj ko ne ko: Yérim, li ngay wax lan la? Parce que ñun ñu ngi réer, xamatuñu foo ñu jëmee. Du ma weddi ay waxu Yérim Seck nag, parce que moom moo xam li muy wax. Mais dama ni xëy na niveau bi mu am ci analyse politique man aw ma ko, mais xam naa ne daal moom que léegi mi ngi wax loo xam ne ñun comprendre tuñ ko. Man comprendre tu ma ko, am naa droit ne ko: Yérim, li ngay wax ñun d'accord uñ si.
Te moom neen loolu du ko bañ, parce que nee na moom il est très démocrate.
Waaw, non, d'accord. Yérim moom soo leen rek man laa dul nangu quoi, mooy ñu bañal ko xam-xamam. Yérim bu ko kenn bañal xam-xam, parce que borom xam-xam la te ku Sénégal soxla la de. Te Yérim su fekkee de bonne foi lay defee.
Moom nee na discours bu muy tenir nii, c'est parce que fi ñu toll nii ci réew mi, mu ne réew mi dafa soxla dal ak apaisement.
Mais réew mi soxlaa dal ak apaisement, li koy dalal mooy benn nit kese moo nekk ci réew mel ni benn ñebe ci cin, da nga koy wax dëgg, mooy Ousmane Sonko. Mais soxla dal mooy, xam nga la mooy jub. Yonent bi bañ ne ko ñaanal ñu jàmm, xam nga lu mu wax? Dafa ne ngeen jub, ku jub am jàmm. Ousmane Sonko, Sénégal dafa war a jóg, institution yi, police, gendarmerie, armée bi, président bi, maanaam les institutions, la justice, neutraliser Ousmane Sonko.
Mais nag Karim, xam naa Sonko fu mu toog fitam dina tëf tëf li ñu koy tudd par jour.
Bu toogoon këram, duggul ci politique, lijjantiwul kenn, yem bu xëyee dem impôt domaine, ñëwaat toog fayee ko salaire am, bu demee fayee ko juuteem, ñëw toog jàpp ñàmburam, bu demee jàkk ji génn sol ay kiyam, taal otoom dem julli ji, ñëwaat sol yëre ku toog, kenn du ko tudd. Moo ñëw di jël fonds politique, di woote ultime combat, di woote xam nga lan, di woote, di dox, di dem, di ñëw. Comprendre nga may expliquer? Moo tax ñu koy tudd. Ku ni fang, man mii di wax ak yow, dañu may tudd fu ma toll, fu ma foo ku ne fang ci télé bi di wax ci nit ñi, dugg ci politique bi, di jël contribuable nit ñi, ñu la gendarmerie di la garder, ah ñu jël xaalisu alalu askan wi di la ko jox, nga am fonds politique, jox la ay 4 4 ak 8 8, jox la passeport diplomatique ba say doo mën cee tukki, jox la nga mën taxaw di jox ndigal police ak gendarmerie. Ma ne la ñu tudd la, kuy bañ ko la tudd toogal sa kër.
Yérim tamit nee na moom banqueul de, nee na moom coow problème mu banque am lijjanti na ko depuis mu am 20 ans.
Non, loolu jarul woon sax mu koy tontu. Pour man loolu ay détails la quoi. Yérim c'est un grand homme, man loolu laa gëm. Des fois day déconner rek, te li mu def nii, li mu def noonu, te war nañ ko, nañu ko gën a leeralal. Ah man c'est un homme que je respecte, ah Yérim Seck, mais nañu gën a leeralal li muy wax lan la. Ay wax Yérim Seck nag, man dama ko ragal, dama ko laal. Parce que koo xam ne moom laay waxal Madiambal Diagne, koo xam ne loo wax ma gis ko, man dama ciy teey.
D'accord. Alors ma bëggoon tamit am sa réaction ci coowal bi am ci làmb ji, ba ma gis sax fédération bi daal di ci def ab communiqué annoncé ni mbër bi di Reug Reug suspendre nañ ko pour 6 mois, dont 3 mois ferme et 3 mois avec sursis. Moom nag dafa am polémique bi ko topp ci combat am bi nga opposé woon keroog ak Boy Niang, ci biñ ko gisee ci wàllub gàllaaj muy sangu bay sangu ab sio bi nga xamante ni ci seen ay mala ci biir, maanaam ay muus yu dund ci biir. Lu ñu mel nag tax réaction yi bëri lool, ñu bëri jàpp ni lu ñu mel warul am et que lamb gi tamit war na bokk ci ñuy respecté bu baax baax li nga xamante ni moom moo di mala yi.
Waaw, mais xam nga man tamit vraiment, xam nga la fa passé am na benn mbër, jàpp ma tur bi sax, xam nga nan la tudd, bu bindoon ayatul kursi si ngembam. Ngemboo ko ba gars yi di ko coow, ba ñun demoon nañ fi sax seeti ministère des sports.